Ngi fii ci dalu Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café, mu toog fi ak njaboot gi, waaye tamit ànd ak ñoom ñëpp ci diiru bis bi yëpp. Ñu fekk ko fii it, ñu fas yéene ànd ak moom rek naka la dundee bis bi. Soxna Maam Issa, ñu fekk la fii ci dal bi, nga ànd ak njaboot gi yëpp, waa Ahlu Café yëpp. Ñu gis taxawaay bi ñu am ci kër gi diiru bis bi yëpp di tàmbali. Lan mooy cëslaay bi lépp rek ci diggante ak njabootu borom daaru gi?
Bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba mi sunu yaakaar tey ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njébbal ci Cheikh Massamba mi sunu buntu Serigne Touba, di am mbégte bu baax ci teewaay bii nga xam ne teewaayu jaamu Yàlla la, di teewaayu dundal sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dëkk bi nga xam mooy ci yéen Jolof, di suuf su mag, di tedd, soo xam ne tey mën nañu wax ne suuf sépp alxuraan la, ndax Serigne Touba wàcc na fi junniy kaamil, boole koog ñu denc soxna Fatou Issa Dieng, soxna Fatou Issa Diop di sama turandoo, waajuru maam Thierno Birame, denc fi waajuru moom sëñ Issa Diène. Muy suuf su tedd, doon bis bu màgg nag ñu di fi teew nag, ñu koy def nag comme niñ koy defee ci bis Serigne Touba yi rek. Fépp foo xam ne xew-xew Serigne Touba nekk na fa ne, dinañ fa dem teew fa, def fa benn, séddale fa kafe, def ko addi Serigne Touba. Ni ñu koy defee ci yéen ni lañ koy defee ci Daaru Musti, di ko def ci xew-xew yi Serigne Touba yëpp. Fii nag da doon bis bu màgg boo xam dañ cee am cër, ni ci ñëpp am cër, ndax Cheikh Massamba kenn ku ne xam na ne moo borom daaru la woon, ndax ginnaaw bu noppee ci Serigne Touba, borom daaru la defoon kilifa. Dégg naa bu masaan dem daaru, day bale Daaru Musti ba mu set, mu dem maam Thierno jiite ko, mu julli, mu bësal ko ay tànkam, mu ñaanal, mu delluwaat ci dëkk bi. Loolu tax ñu teew fi. Waaw, bokk ak waa Daaru Musti lépp nag, fépp fu waa njabootu su maam Thierno nekk rek, boo fa demee fekk ñu fa, waaw.
Ni nga ko waxee, boo fu ñu dem fekk fa njabootu maam Thierno, waaye fu ñu fekk njabootu borom Touba bu ñu demee fekk la fa ngir taxawaay bi nga am ci njabootu Serigne Touba gépp. Tey jii ñu gis ne màggal gi day gën di taw féexee, gën di yokk, waaye tamit lan nga ñu mën a wax rek ci naka lañ ko gën a mën a royee soxna si bu ñu gisee li mu am?
Waaw, di am mbégte bu baax, xam ne yoonu sëñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Soxna Fatou Issa nag li ko ko may mooy teel a gëm rek, ndax bokk na si jigéen ñi njëkk gëm Serigne Touba, teel a gëm Serigne Touba, teel koo xam, teel koo jox boppam. Ba muy dem ci géej gi ni ko maa lay def ci, maa lay yor ci bàmmeel. Bañ dikkee ne ko Serigne Touba wàcc na, dañuy wàccut ab liggéey, ndax moo ne ma woon maa lay yor ci bàmmeel, te Serigne Touba lu mu wax dina am. Kon yëpp war nañoo mën a roy ci jigéen ju sell ji tëdd fii, comme ni ñuy royee Maam Jaara Buso, ndax ab royukaay la. Lépp lu mu am, teel a gëm ak pas-pas ak yéene ju sell rek moo ko ko may. Kon di soññi jigéen ñi rek, di soññi sama bopp, di soññi ñëpp rek, wax rek nañuy góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te mbokk jigéen ñi ñu moytandiku yu bëree bëri, rawatina nag ndayele yeeg sànni jamle yeeg te natt yi, ndax lu ci ëpp rek, lu ci ëpp riba la, te riba dafa araam. Boole ko di jëfee ndigal rek, fonk borom kër yi rek, moytu moytu ay tere, ndax soxna si tëdd fi làq ngërëmul borom këram ak dégg ndigal moo ko may lii mu am. Kon maa ngi ciy soññ sama bopp, di soññ ñëpp rek. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Jee rek, xanaa li ñuy laaj mooy ci dox ci programme beeg taxawaay bi ngeen am, ànd ko ak taalibe yëpp ak it membre bi yëpp ci aju ci daayira bi.
Waaw jëwriñ, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp, di sant Yàlla tam, di julli ci Yonent bi, sant Seexul Xadiim, ziara bokki taalibe yëpp ci turu soxna si nga xam ne moom la ñu àndal, muy soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, moom sëñ Modou Fati Xari, moom sëñ Mazamba. Ñu ñëw fii tey ci Thiéyène Jolof. Thiéyène nag di barab boo xam ne barabu Cheikhul Xadim la. Biñ ko fi indi, dañ ko fi indi woon ngir tumurankel ko, waaye sunu boroom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq ba tey mbooloo mi fi nekk. Su fekkoonte ne ñi ko fi indi xamoon nañ ne léegi ci mujj duñ ko fi indi. Soxna si nag di jàmbaari Sëñ Tuubaa joo xam ne mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew ci yoonu murit, xew-xew bu mu ci mën a doon rek dafay dem teew fa ngir ziyaara, waaye itam teew fa ngir li nga xam ne moom la ko ñëpp xamee, muy café gi muy séddaleel Sëriñ Tuubaa, mu séddale ko fi. Moo tax sëñ Daam Café ak mboolem ñi mu seqal liggéey boobu, bi nu egsee rek la ñu tàmbali segg café gi ba noppi nañ ci. Fii nu dal tam ci kër gi, dal feek Sëriñ Koso mi nga xam ne moom tam kenn la ci njabootu borom Daarul Muxti. Bi nu ñëwee ziyaare ko tam, soxna si yëgal ko liggéey bi, mu jox ko ci ndigal rek comme ni ko kilifa yëpp daan defee. Bu nu noppee fii nag, dañuy dem ca barab ba ziyaare ji sunu maam ju baax jooji di soxna Faati Issa Diop, di waajuru borom Daarul Muxti, nga xam ne moom itam suñ borom moo ko defal tawfiq ginnaaw lu mu dëyaale woon ak sëñ bi dëyaale bu yàgg.
Te sëriñ bi lépp lu mu wax bët dana ci tege. Bi mu demee ba war a toll ci wàcc ab liggéey, te sëriñ bi diggoon ko ne ko moo koy tàbbal ci bàmmeel, la ko wooloo ci réew ma, mu ñëw fii ci Thiéyène Jolof, fi la wàcc ab liggéey, sëriñ bi dencal ko boppam fii ci barab bi. Loola nag barke booba la ñuy topp ak di ko taasu ak di ñaan Yàlla suñu borom mu sedduñ ci suñu wàll rek, ngir fii moom lépp a ngi fi. Ndax barab bii Sëriñ Touba moo waxal boppam, maami soxna si toog di soxna maam Isa, muy sëñ Massamba ak sëriñ Amsatu mi nga xam ne ku ko jege woon la. Ñoom ñaar ñooñu kere bi muy jógee Thiéyène Jolof di dem Njaareem, dana leen suufas Thiéyène si sama jëmmi bopp ji jàng na fi 1000 kaamil, suuf soo xam ne sëñ Touba jàng na fi 1000 kaamil ba pare nekkoon feek mag ñu bari ñoo xam ne ñoom ñëpp jàng alxuraan ak jàngale ko moo nekkoon li leen sëñ bi digaloon fii ci yéen, ndax dañ leen defloo ma leen fi dara lu may jàng alxuraan ak jàngale ko. 40 ko kaang fóore nag fu nu nekk 5 at di jàng alxuraan, te ñetti mbir képp leen di tàggalee njàng mi. Benn bi moo ñu bëgg a yeeslu, wala ñu bëgg a xéewlu, wala ñu bëgg a joxe waxtu wi. Ñett wi rek moo leen tàggalee njàng mi. Kon barab la bu màgg boo xam ne sëñ bi tam sanc na fi ñaari kër, genn gi mu tudde ko Daaru Rahman, genn gi mu tudde ko Daaru Xuddoos. Gi mu tudde woon Daaru Rahman, sëñ Abdourahman mu borom Daaru Muxti ba muy gën a jamono fi la ko fekk. Gi mu tudde woon Daaru Xuddoos, sëñ Abdou Xuddoos moom borom Daaru bi muy gën a jamono fii la ko fekk. Borom Daaru yónnee ci réew ma yëgal ko ko, waaye lam ko dig mooy kenn ku nekk ci ñaar ñooñu gën a jamono ak waajuram wu jigéen ak yow mi nga xam ne yéen seen waajur wu góor, maa leen gàddul aljanna ëllëg. Kon nag loolu day wane ne barab bi mandi na alxuraan, man ngaa am sens tam teg tànk fu ko sëñ Tuubaa tegoon. Njaboot ak sëriñ bi tam di njabootu Cheikh Amadou Moustapha, sëñ Mbacke Madina, wala muy njabootu borom daaru, ñoom ñëpp ak njabootu maam Cheikh Issa Diène ak murid yëpp, kenn ku nekk am na ay jeexit yoo xam ne mi ngi fi. Kon nag barab la boo xamante ne bii ku fi ñëw di fi sàkku ngërëmal Yàlla man nga koo am, ndax ki fi nekkoon suñu borom jox na ko ngërëmam. Kon nag ñu ngi sant bokki taalibe bi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu dajale ñu tawfeexam, ñu yàgg fee ñëw te sëriñ bi nangul ñu ci barke borom Tuubaa.